Bonjour, bonsoir sama gars yi, bëgg naa leen bu baax di leen ziar te tamit di leen delloo ziar. Dal leen jàmm ci suñu chaîne YouTube Kenza 221 et comme d'habitude, c'est votre sister Kenza. Alors gars yi, tey nag damay ñëwaat ak yéen ci deux sujets. Premier sujet bi ci ak Akhlou Brick Paradise la ñuy wax, deuxième sujet bi ci Kenezi la ñuy wax. Mais avant ñuy wax ci ñaari sujet yooyu, gars yi, damay profité di bëgg képp ki nga xam ne yaa ngi big up sister Kenza, Malathion TV yaa ngi ci biir, mat mes vidéo, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Sam gaay, ku lim juum, yéen a ma gën a xam. Duñ def nag lu dul xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi avant ñuy xuus ci ñaari sujet yi. Ay ca, let's go, ñu dem. Ok sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee ci intro bi, nee naa leen premier sujet bi ci Akhlou Brick la ñuy wax. Alors gis ngeen temps yi émission bi Pape Sidi Fall di def sur Instagram, ñu koy wax Boldof ak Ma et Mota pare, ñoom tamit ñu ngi def émission sur Instagram. Bon, dañuy invité ay rappeurs di leen poser question, mais chaque rappeur dinañ la laaj ci génération bi ñan ñooy cinq meilleurs rappeurs yu gën a talentueux et plus populaires. Laaj nañ Omzo Dollar question boobu, yan rappeur ñoo gën a talentueux et populaire. Donc pour lui mu ni Dip Doundou Guiss ak moom personnellement ak Ngaaka Blindé, Elzo Jamdong ak One Lyrical wala Hakill. Ñu posé Authentique Zeus même question, moom il a cité Dip Doundou Guiss, Is 814, One Lyrical, Omzo Dollar ak Elzo Jamdong. Ñu laaj tamit Hakill ñan ñooy cinq meilleurs rappeurs les plus talentueux et populaires. Moom tamit il a cité Dip Doundou Guiss ak moom personnellement, One Lyrical, Omzo Dollar ak tamit Elzo Jamdong. Léegi gars yi, gis ngeen rappeurs yu jot a jaar foofu yépp cité nañ seen cinq meilleurs rappeurs yu gën a populaire et plus talentueux. Rappeurs yooyu yépp nag ñu posé question bi cité nañ, mais boolewuñ ci Akhlou Brick Paradise. Pour ñoom Akhlou Brick bokkul ci meilleurs rappeurs les plus talentueux et plus populaires, je sais pas. Léegi du coup benn waay moo gis loolu, seetlu ko, mu vocal ma WhatsApp ne lu tax ñi di citer cinq meilleurs rappeurs les plus talentueux et plus populaires boolewuñ ci Akhlou Brick Paradise. Xaw ma nag ndax fans Akhlou Brick la wala mélomane la. Léegi gars yi duñ def nag lu dul déglu ji vocal boobu. Gaayen bi di ma laajee lu tax boolewuñu Akhlou Brick Paradise ci cinq meilleurs rappeurs yi ñuy cité. Ay ci sama gars yi, let's go, ñu dem.
Ça va kenn, naka mu lépp jàmm, yaa ngi cool, yaa ngi lekk sax xaalis. Mais man daa am lu ma la bëggoon a laaj quoi. Boo seetloo temps yi, Pape Sidi Fall mu ngi def ay émission yoo xamante ne en direct la Instagram, tuddee ko Boldof ak yeneen yoo xamante ne ñaar jigéen ñi ñu ko ñaar seex yooyu maa ngi moo tax. Mais dama seetlu chaque jour, même ak rab ñoo ngi chaque jour bu fa benn artiste demee, buñ la laajee ñan ñooy cinq meilleurs rappeurs jamono ji quoi, yu gën a talentueux ak yu gën a populaire, doo ci cité Akhlou Brick. Pourquoi doo ci cité Akhlou Brick quoi? Man dama lay laaj, forolu ma Akhlou Brick forolu, mais damay laaj sama xalaat quoi, lu tax duñ ci cité Akhlou Brick? Y a quelque chose wala Akhlou Brick lu mu nekkul Dakar la, wala ñoom dañoo jàpp ne Akhlou Brick amuñu talent, wala lu ñuy def filuñu ko quoi. Dama bëgg a xam loolu quoi, ba xam yow it yaa ngi koy seetlu, yaa ngi koy seetlu quoi, lu tax ñu ci boole Akhlou Brick? Man loolu laa am lu may laaj quoi. Yi ma mujjee émission yi ma mujjee seetaan yëpp, muy Authentique Zeus bi ak Omzo Dollar bi ak Xëykil bi, cité wuñ ci Akhlou Brick. Ñu si jot a jaar yëpp cité wuñu Akhlou Brick. Canabasse moom dafa tëb quoi, waxul ci loolu dara. Mais loolu moom ma xaw a jaax, ma ne naa la laaj.
Ok, ñoo ko gisandoo, gis ngeen audio bi. Nee na lu tax ñii di citer cinq rappeurs, cinq meilleurs rappeurs les plus talentueux et populaires, lu tax duñ ci boole Akhlou Brick Paradise? Waa Dakar rek la ñuy citer, jaaxal na ko trop nag, lii la wax. Bon, léegi man lu may wax ci loolu mooy lii débat la rek. Dañoo laajte rappeur bu nekk xalaatam, yan rappeur ñoo gën a talentueux et populaire. Rappeur bu ci nekk tamit joxe xalaatam. Bu leen jàpp ni affaire yi affaire de far la wala de gain wala xool ku la neex rek cité. Non, boo xoolee ñi ñu cité ñëpp ni ñoom ñoo gën a talentueux ak populaire ci hip hop galsen bi, defuñu fi loo xam ne Akhlou Brick Paradise defu ko fi.
Bu dee album, Akhlou Brick am na trois albums, te ñi ñu cité am na ci ñoo xam ne kenn amagu ci album. Bu dee ay vues YouTube, Akhlou Brick bokk na ci cinq rappeurs rap galsen yoo xam ne ci génération bi ñu ëpp nombre de vues sur YouTube. Bu dee concert, Akhlou Brick amul région bu mu tëggul concert. Waxuma la ñu invité ko ay concert wala am ñu ko organiser woo ko. Ba mu génnee premier albumam intitulé ADBD, def na tour ci 14 régions Sénégal yépp, tëgg fa concert. Pare foofu, jóge Galsen dem def tour Europe ci pays yu bari, dóor fa concert, pare ñibbisiwaat Galsen. Kon gars yi, bu dee populaire rek, Akhlou Brick Paradise def na ko. Boo leen xoolee statistique bu nice la def, te son yuñ génnee yu bari day def it. Seen talent ak seen liggéey kenn waxatu ko, parce que am nañ ko te mën nañ ko aussi. Seeni qualité vidéo tamit, c'est autre chose, tellement day nice. Léegi ñii di citer seen cinq rappeurs yu gën a populaire et talentueux te boolewuñ ci Akhlou Brick, seen xalaat ak seen gis-gis rek lañ joxe. Ku nekk am nga droit joxe sa xalaat, parfois sax nga lim juum wala nga lim fàtte. En plus du question de affaire bi Dakar la wala autre part. Akhlou Brick bu tëggee concert Dakar du fees comme ni muy feesalee Mbour. Am na ñu koy wax Akhlou Brick tëgg concert Dakar feesal ko. Pour man, Akhlou Brick weesu na foofu. Boo xoolee Akhlou Brick, nekk nañ rappeur yoo xam ni dañoo draguer deux publics: dañoo draguer public gu góor ñi, draguer public gu jigéen ñi. Buñ tëggee concert ak fuñ ko mënti tëgg, góor ak jigéen dañuy teew. Même ku dul déglu rap, boo dégloo seen son love rek dangay barde, dangay teew. En plus, Akhlou Brick nekkul ni dafa war a tëgg Dakar force pour wane fa talent wam ak populaire am. Amul fu ñu bind ni Dakar nga war a wane sa talent pour ñu boole la ci meilleur artiste yu gën a populaire et talentueux, amul. Akhlou Brick bu fa dooree concert, juste dafa war a door concert, parce que premièrement am na fa ay fans, te deuxièmement gëj na tëgg concert Dakar. Pour man nag laa wax, sama gis-gis. En plus, à part Dip Doundou Guiss, amul benn rappeur bu jóge hors side ñëw jël stade Caroline Faye bu Mbour tëgg fi concert. Rappeur bu jóge hors side ñëw Mbour tëgg fi concert, benn boîte ngay jël, Brioche Dorée bu Mbour ngay jël, wala nga dugg Saly door fa sa concert. Kon Akhlou Brick du forcer ni dafa war a jouer Dakar wane fa talent wam wala populaire, non, parce que loolu am na ko. En plus, bu leen foog ni ku deful son clash wala bokkoo ci clash rek mënoo rap wala amoo talent, du loolu. Akhlou Brick, boo xoolee seeni son, thème lañ leen gën a xamee ñoom, comme seen son Benn Dëkk, Young Boy, Ndera Kare et autres, ak seen son love. Bien vrai que ni clash baax na trop, mais nag clash bu am njariñ, bu jaar yoon, boo teg ci cadre hip hop. Clash kenn du ko forcer. Akhlou Brick mu ngi génnee son yu ëpp solo ko ay clash. Léegi rappeur yi cité seen cinq rappeurs yu gën a populaire et talentueux te boolewuñ ci Akhlou Brick, ñooñu seen xalaat lañ joxe ak seen gis-gis. Nekkul nag lu ñu wax force moo am wala affaire bi affaire Dakar la. Foog ngeen def seen bopp ni hip hop dëkkul Dakar, dëkkul Mbour, dëkkul Thiès nii Louga. Hip hop bi dëkkul fenn, juste dafa am doole biir Dakar ak tamit li Dakar nekk capitale bi. Képp ku ne rappeur nga pare pour rap, bul xool ne rap bi Dakar la dëkk wala feneen. Defal sa son, partagé ko ci réseaux sociaux yi, gars yi déglu la. Bul musa xàddi, dina musa baax un jour. Boo xoolee Taïji Sine dëkkul Dakar, te pourtant dàkk ko rap yombul. Xanaa peut-être succès bi moo des, mais pour nga gis ko ko dàkk rap, c'est pas du tout facile. Bon gars yi, li juste explication la woon rek. Ñii di laaj lu tax Akhlou Brick boole wuñ ko ci cinq meilleurs rappeurs yu gën a populaire et talentueux. Authentique Zeus xalaatam la joxe, Hakill pareil. Ñoom ñu ñu laaj yépp seen xalaat lañ joxe. Débat la rek, ku nekk ak sa xalaat, ku nekk ak ki nga am envie citer. Léegi gars yi, man yéen laay laaj, ku nekk na wax ci commentaire yi ñan ngeen jàpp ni ñooy cinq meilleurs rappeurs les plus talentueux et plus populaires dans le hip hop galsen. À vos claviers, ngeen wax seen xalaat. Ay duñ def lu dul jàll ci deuxième sujet bi qui concerne Kenizi. Ok, Kenizi hier génnee na benn son qui a pour titre Mama Love. Képp kuy yaay, yow la ciy waxal. Léegi duñ def nag lu dul xooli un tout petit peu ci son bi, ñëwaat léegi léegi. Let's go.
Dañu topp suñu naafsu, loolu bor la, foog ñu fay ko.
Kon jaayal say nelaw yow pour bégal ko, eh ah. Maama, yow danga liggéey, kon war ñu ju.
Alors gars yi, gis ngeen son Kenizi bi, son bi nice na trop. Kenizi moom am na talent trop aussi. En plus flow bu neex la yor, ay refrain yu neex lay def. Mais damay laajte gars yi, ngeen foog ni Kenizi du joobaat bu baax ci côté lyrics yi? Parce que ñu koy critiquer yëpp, ci côté lyrics lañ koy critiquer. Lyrics yi dafa pauvre, war na gën a mën a doob, war na gën a mën a xóot. En plus lu muy way dafa bëri. Pour man war na mën a joobaat ci couplet yi ak qualité rime yi ak sonorité yi mu gën a nice. Jugé wu ma ko nag, jugé wu ma ko, sama xalaat rek laa joxe. Xam ngeen ku nekk am na droit wax xalaatam ak gis-gisam. Léegi yéen laay laaj, nan ngeen gisee son Kenizi bi ak lan mooy seen xalaat ci Kenizi, lan ngeen koy conseiller, seen xalaat ak seen gis-gis daal ci moom. À vos claviers, bàyyi naa mu tëmb. Ay ci sama gars yi, lii laa leen indiloon tey. Ñu doon wax ci deux sujets: premier sujet bi ci Akhlou Brick et enfin deuxième sujet bi ci Kenizi. C'était votre sister Kenza. N'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche, de partager et surtout de liker. Di leen ñaanal tamit kooru jàmm ak salaam. Di leen wax ni bu ngeen di ndogu, dee leen woote. Pël yi rek ñooy ndogu di woote, pël yi kese ñooy ndogu di woote. Ok sama gars yi, peace and love, jàmm ci ñëpp, bisous bisous, bye bye.